Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim ñu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min xaajul muslim fi ramadan. Ñu toll tey ci bésab julli korite, mu nekk yow mu faraxin wa suruur, bisu kontante ak mbégte, bis boo xam ne kontante ak texe day nekk ci xol yi ginnaaw ba ñu wuyoo Yàlla tabaraka wa taala, moom mi ñu woowoon ci koor ñu wuyu ko. Borom bee woowoon way gëm Yàlla yi ne na ngeen xiif, na ngeen mar ngir man. Jaami Yàlla yi bàyyi li ñu jàppoon yëpp wuyu seen borom. Moo tax te Yàlla terale leen bis bi. Ñu taxaw ci koor, mu war a nekk mbégte ci képp koo xam ne wuyu woon nga Yàlla tabaraka wa taala, te Yàlla di la terale bis bu tedd bii. Li kulli man qaama bi siyaami ramadan, ci képp koo xam ne taxawoon nga taxawaay bu rafet ci bëccëg ye guddi yi, wa qaama bi adaa'il ibaadaat, mu taxaw ci joxe jaami Yàlla yi, yeenu jafe-jafe yi ak metit yi. Ndax lan? Ndax kontaan loo bi irdaa'il xaaliq, ndax kontaan loo aji bind ji moo taxoon nga yenu lépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: lissaa'imi farxataani, farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaai rabbihi. Ki woor ba dog jot, kooku dey dina am ñaari kontante. Keroog buñ nee weer yi feeñ na, dañuy dog, ñëppay bëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xumbaay bi ci biir kër yeeg mbedd yi. Waaye mbégte ba gën a rëy mooy keroog bu ñuy dajeeg sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, mu naan: ayna saimuun, ana ñi wooroon? Ñëpp jóg taxaw. Mu ne malaaka yi: ubbil leen buntu bee tudd Rayyaana, ñoom ñu daal di fay jaar, duñu bokk ak ñeneen ñi bunt. Laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar. Ma azamaka ya rab, ma azamaka ya rab. Ayna saimuun, ana ñi doon woor? Waay waay, yal nañ ci Yàlla boole, waay yal na leen ci Yàlla boole. Ana ñi doon woor? Ñëpp jóg taxaw, ñoo ngi nii yow sun boroom. Mu ne malaaka yi: ubbi leen buntu bee ca buntu aljanna bu tudd Royyaan, sama gaañi fa la ñuy jaar. Allahu akbar. Waaye lii mooy taranga. Waay waay, lii ku mu doyul jara dootu la doy. Ñaareel bi mooy silatu rahim yi, jokk leen mbokk ci bis bii, ziyaara ji leen seeni mbokk, woo leen, woote leen, ko am mbokk woo ko, teral ko, bokkal ak moom li nga yor. Boo amee azaka muurum koor booy joxe sax, mën nga ko kaa jox. Ndey ak baay lañu tere ak doom, waaye keneen koo xam ne dundam nekkul ci sa loxo, lu mu la jege jege jege, warees nga mën a jokk sa mbokk ci moom. Keroog julli ñi danañ daje nekk ay mbokk. Yàlla tabaraka wa taala mi leen mbokkale woon fees bayaal yeeg jàkka yi ak jullikaay yi, di wane seen mbégte, di wane seen texe gu leen Yàlla tabaraka wa taala teral. Kon ñu war cee jàppalante fi ma baynahum, ndax ñu war a dimbalante ngir yëkkati drapeau l'islam, yëkkati drapeau kennal Yàlla ci ay kabbar, ci zikr, ci tudd Yàlla, allahu akbar, la ilaha illa allah, tudd Yàlla tabaraka wa taala, génne azaka muurum koor, ndax dugal kontante ci xolu faxiir yi, ñi ñàkk ñi, ak miskin yi, ak jirim yi, ak ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, ñoo ñëpp. Mu nekk lu am ay àtte. Yonent bi nee na ñu war koo joxe balaa ñuy dem ci jullikaay bi. Képp nag koo xam ne sàggan nga, yéexee topp nduggi marché yeeg, topp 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 ñaw yeeg, topp jagar jagar gi ba nit ñi julli ba ñëwaat, su boobaa nag na nga yëg ne amoo azaka murum koor, waaye sarax nga am, muy lu jara mooy tandiku. Mu nekk lu ñuy sant Yàlla tabaraka wa taala, mu ñuy mottalil jaamu Yàlla gii di koor.
Diiru 29 fan wala 30 fan nuy woor, Yàlla teral ñu lii, ñu war a sant Yàlla ala itmaami ibadati sawmi, ci mottali jaamu Yàlla gi di koor. Waaye mottali ala nicmati itmaami kullul ibadat, mboolem jaami Yàlla yépp al mafruda Yàlla farataaloon ci ñun, Yàlla dimbali ñu ñu mun koo mottali. Waaye fa mu yegg ci ñun, fa mu ñuy yeggee mooy am ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala, am ay tiyaaba, am ngërëmal Yàlla, Yàlla dugal ñu aljanna. Doomu ndey, nu fexe xale yi bég, waaye nag ñu mun ci aar suñuy njaboot, ñu wañ leen bàyyi rek ñuy lambar lambari ci mbedd yi, ñii oto yi tël, ñii di réer, ñii di sàcc. Xam ngeen ne koor su ñëwee, waajur yu bari dañuy sàggan, bàyyi seeni doom, solal leen rek ne dem leen. Nga gis xale bu am 3 at ñu bootal ko xale bu am 7 at, ne leen dem leen seen kër bàjjan ak seeni kër nijaay ngeen ñaani ndewenal. Wala yenn saa yi sax la ci gën a doy waar, borom 7 at la ñuy booleeg ñetti xale, mu jàpp kii loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ, ñu génn sànku, wala ñu génn oto tël wala moto, wala ñu génn gaa yu bon yooyu nga xam ne ñu ngi ci àddina bi tey tasaaroo sàcc. 3 fan nga dégg ñu ne la xale ba feeñ na, waaye dañ koo rey. Aar leen xale yi, ku nekk mën ngaa teral sa njaboot ci sa biir kër. 100 dërëm boo ko amee wecceeku ko, ay 20 ki 10 dërëm, mën ngaa teral say doom ci loolu. Fexe ba duñ génn sa kër, ndax àddina bi tey moo lëj, moo lëndëm. Ziyaare ji ay mbokk war na, lu jaadu la, waaye na ko mukallaf yi def, na ko ñi mesure def, borom xel yi nga xam ne xam nañ fu ñuy sa teg seen tànk, fu ñuy génn bu ñu génnee. Waaye jël 10 xale boole leen ak borom 7 at, ñuy wër dëkk bi, fu nekk ñu dugg fa, di ñibbisi guddee ci yoon bi, du ñu am oto bu leen indi ndax ay jafe-jafe tar-taru àdduna, ñu réer wala ñu fëkk leen, wala oto def naka su dul noonu seen kaw. Nanu aar sunu njaboot, ndax kat njaboot nawle la, mbokk la. Te ku ci sa doom réer rek, sa feet daa di jeex yow. Ku ci sa am doom am problème rek, sa feet daa di jeex. War nañu bégal xale yi, waaye war nañ leen toppatoo. War nañu bégal miskin yi ak ñi ñàkk ñi ci joxe. Loolu yëpp santaane Yàlla la tabaraka wa taala. Ñu war cee góorgóorlu, di leen ndokkeel, di leen wax taqabbal Allahu minna wa minkum. Loolu la jullit ñi bu ñu dajee ci mbooloo yeeg jullikaay ak jàkka yi, baat yooyu la ñuy war waxalante, di ko sargalante seen biir: taqabbal Allahu minna wa minkum. Yal na nu Yàlla nangul, nangul leen. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Jazakumullahu xayran. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen baalu aq, di leen baalu aq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal na nu Yàlla boole baal, yal na Yàlla may nu fekke néegi ni déwén. Maa ngi leen di jéggulu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.